Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mes chers ministres, di nuyu le président de l'Assemblée, di nuyu mes chers collègues. Xol yi dañoo xaw a naqari, parce que lu tax xol yi naqari mooy situation bi nga xamante ne moom la régime passé teg sénégalais te ñu bokk ci nag. Mais monsieur le ministre de la Justice, garde des Sceaux, man de dama yaakaar ne lii yépp lu ñuy wax tey am na fu mu sosoo. La principale actrice ki nga xamante ne mooy Adji Sarr, lan ngeen di xaar pour woo ko? Adji Sarr et ses comploteurs, moom la ñu njëkk a woo, ñu wax ñu nu ñu def ba ñu tëral seen complot bi ba ay plus de 80 jeunes ou bien 80 personnes sénégalais dee ci. Ñoo jara laaj, parce que bu ñu toogee fii di wotee loi d'amnistie, am na fu mu soxee. Te may interpeller tamit monsieur le ministre de la Justice Mamour Diallo mi nga xamante ne 94 milliards bu ko président Sonko doon wax moo taxoon ba ñu dem lal seen complot bi. Ana Mamour Diallo boobu? Dama ne Sénégal, les Sénégalais seen wax benn la, justice dafa yéex. On a besoin que justice soit rendue à ces chers martyrs, que justice nañu huiler seen machines yi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy commanditaires yi, ñu jàpp leen tëj kaso, parce que ñun sénégalais loolu la ñuy xaar ci yéen gouvernement bi. Le premier martyr, Cheikh Koli, nga xamante ne bi ñu na dëkk, ñu teg ci Pabi Mané, ñu teg ci Bounama Silla Sagna, Abdallah Diatta, Korka Ba, Famara Goudiaby. Mais dañu ne ñooñu yëpp du ñoom kese ñooy victime. Leeral leen ñu ñi nga xamante ne ñoom Didier Badji ak Fulbert Sambou nu ñu deewee, seen disparition dañ ko bëgg a xam. Ñun waa Casamance dañoo bëgg a xam suñu doom yi lu leen réeral, parce que am na ki nga xamante ne gis nañu kooram, mais am na ki nga xamante ne ba léegi xamuñu fu mu nekk, nu mu deewee. Nañu justice bi daal la ñuy xaar pour ngeen wax ñu, élucider ñu ci nga xamante ne ni seen disparition bi lan moo ko waral ak quels sont les commanditaires. Mais Mancabou, François Mancabou, deewam bi ci prison dañ ko war a élucider. Mancabou, ñëpp xam nañu ni dee bu ñu wax ni moom la dee ci prison bi, xel ñaaw na si. Donc il faut que la justice fasse son travail. Ngeen wax ñu ces chers dignes fils de ce Sénégal là lan moo leen rey ak kan moo commandité. En tout cas, tous les commanditaires doivent répondre de leurs actes. Ñun Sénégalais loolu la ñuy xaar, que justice soit rendue. Dafa yomb torop tey ñu toog fii, au lieu di toog di élucider Sénégalais yi ci li nga xamante ne loolu moo xew, ngeen di nekk fii loi bi ni ngeen ko bindee, projet bi ni nga kii, proposition bi ni ngeen ko bindee baaxul, amendement bi ni ngeen. Sénégalais soxla ñu ay proposition ak ay amendement. Lu ñu bëgg a xam mooy lan moo rey seen doom ak ñan ñoo leen rey, ñan ñooy commanditaires yi. Loolu la Sénégalais di laajte, loolu la ñu bëgg a xam. Donc toog fii di bëgg a lëndëmal xel askan bi duñ ko nangu. Njom ne saful muy ku palom ni jo rek be regul mati jaat wol bok de assemblée pour won manj mi woyna mi loi d'amnistie yati yanku yalla mi ko voté de sunken pour ka effacer bu kanra boli ba ko jiyeb ban manj mi boko kammi ku ñi la kole la ko wala ba jami, surtout département Bignona wala ru manja mañ mati walal ku ñi la ko premier ka tong mi kuloni projet ye ku ñil kat Bignona. Ñoom ne savent la mémoire, que celui la mémoire est Mariama Sagna, parce que c'est la première martyre ati le projet PASTEF. Mais ñoom ne savent également les familles des victimes kati Sénégal burom, mais surtout kati département Bignona, parce que nu manja mañ mati Bignona yoy porte mi futi ka fufe nu juka kuñil kanu manje kuririm fu tok di kon kanu manje ni Bignona kulete. Honorable Bakar Diédhiou nare rek fo tate u ngara wati Bignona u jaaje yoku yem ni fa sima fanu manjumi fati ku ñolo la fan ku bujumi bo sindey. Donc woli jaat nu juro juro tate ku député kolu kanji bajulo mi assemblée pour mambi kanu manjumi koku boñmi man ku buj ku ñi la kolelal Manku regola kama bukane manku buj kuñi la kola. Je vous remercie.
Merci beaucoup. Honorable Cheikh Oumar Anne, vous avez la parole. Il est absent. Honorable Fatou Ba, vous avez la parole. Rokhaya Kamara se prépare.
Merci beaucoup, Monsieur le Président. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fa laa waroon a njëkkee. Monsieur le ministre de la Justice, garde des Sceaux, Monsieur le ministre du Travail, de l'Emploi, chargé des relations avec les institutions, recevez mes salutations les plus respectueuses. Sama naataangoo collègue député, maa leen di nuyu. Askan bi teew fii, askanu Sénégal bi yëpp, maa leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Dama naroon tàmbali ci une minute de silence, mais honorable Maïmouna Bousso jaar na ci ba pare. Monsieur le ministre, sénégalais yi lenn rek la ñuy laaj, mooy justice, rien que la justice. Lu ñu fi wax lépp justice, rien que la justice. Ñii toog fii tey di ne nañu changer loi, nañu def lii, nañu abroger, sénégalais loolu yëpp lëndëmal xelu sénégalais la. Lu ñu bëgg mooy justice. Xale yi nga xamante ne dañ leen boom, jeunes yi nga xamante ne dañ leen boom ci manifestation nga xamante ne constitution moo ko maye pour ñu manifester wu, wane seen i nakar, ñoom la ñu boom tey. Ñoom ñooy laajte justice, seen famille ñooy laajte justice, seen dëkkandoo yi ñooy laajte justice, am di jàmm fii ba outre-mer, Sénégal outre-mer ak feneen fu mu mënta nekk, justice la ñuy laaj. Monsieur le ministre, ñoo lay laajte justice parce que fii lañ taxaw di rey ay xale, kenn waxul. Société civile ñu ci bëri dañoo noppi woon, classe religieuse ñu bëri dañoo noppi woon. Kon nag tey bu kenn wax, nañu noppi, bàyyi na ñun ñu doxal. Loolu lañ soxla. Dañoo ne what goes around comes around. Today a new day has come to clarify what happened since February 2021 to March 2024. All events, tortures, murders and missing people during President Macky Sall governance. Senegalese people need justice. We need justice. All we want is justice. Everybody is here. We need nothing but justice. Monsieur le honorable député Amadou Ba, a salminaama, min juuraama. Sénégal fof salminiima, Sénégal fof yettima. Pullo dogata, pullo suusa gacce. Ko min faala ko laaw kala ɓe worɓe waruɓe ɓiɓɓe men sénégalais woni ɗo, woni ɓe annduɗaa ɓe alaa ɗo, ɓe weddaama, ko ɗum men faala, justice. Hay dara men hiɗa en. Min yettima o proposition de loi interprétative ko ɓe haalta ɗo e radio ji, ɓe inna hannde ɗum ɗo woni ɗi, ɗum ɗo woni wonaani, yo waɗ abrogé. Ala, waɗetaake abrogé. Minen ko laawol men faala, yo ɓen waɗ justice. Monsieur le ministre, hiɗa jooɗii ɗo, minen haalima Sénégal fof, Fuutanaaɓe fof, Kaolacknaaɓe fof, waa Cambérène. Je m'incline devant la mémoire des disparus. Je m'incline devant la mémoire de Cheikh Wade gi nga xamante ne moom Cambérène. Je m'incline devant la mémoire de tous les victimes, toutes les victimes ñu nga xamante ne dañoo disparaître fii nii. Président Macky Sall dañ ko war a jëli, jëli